Mu xataraayu. Loolu indi coow li.
Mais daal li ma mën a wax moom mooy ambassadeur boobu, li mu def ñaaw na trop. Ñaaw na trop, waroon na ko defee feneen nag fu dul fii ci réew mi. Parce que bërki démb le président Ousmane Sonko jóge Mali, wax fa lam fa wax. Kon bu fa waxee lam fa wax, moom mu wëlbatiku ñu rey ay Maliens, africains comme ñun, mu wëlbatiku di jubilé ak di tëb di dal. Kooku dafa mel ni day kokkali waa réew mi. Waroon na ko bañ a defee ci Sénégal.
Loolu si kenn d'accord ci.
Côté boobu man dama ci ànd ak
Mais loolu xam nga kenn mënu koo cautionner parce que quoi qu'on puisse dire, xam nga Ousmane Sonko c'est un panafricain.
Foofu.
Mais dana am ay relations diplomatiques, c'est-à-dire dafa am problème yoo xamante ne du ay citoyens ñoo koy régler, mais diplomatie moo koy régler.
Dama ni la bu doon lettre bi moom am na en tant que citoyen, en tant que africain, en tant que sénégalais, moom Abdou Karim am na bind lettre lu ko naqari jébbal ko ambassadeur.
Ambassade, oui.
Kooku moom am na ci plein droit.
Kenn weddiwu ko.
Waaw, léegi la cay topp nag muy manifestation bi, loolu la amul pour sañ koo def ci seen territoire. Loolu moom d'accord naa ci yow à 100%, mais boo blâmee Abdou Karim nag ba pare ci la nga xamante ni def na ko ci lu dul yoon, njëkkeel nag ci ambassadeur bi, ne ko nag li nga def du dëgg du yoon, parce que ay bakkan ya dee fee.
Il paraît que
bakkan yooyu ak suñuy bakkan yi doom ñoo yem.
Wax na ci ah.
Kanti?
Yacine Fall.
Oui.
Je pense que wax na ci.
Du yoon.
Waaw, voilà, te bi mu ciy wax boobu Abdou Karim déposé gul lettre bi.
Xam nga
Moo tax ma ne la am na problème diplomatique yoo xam ne da ngay bàyyi diplomatie mu réglé ko.
Parce que dafa am lu am, dafa am lu jiitu. Mooy Mali la ñu bombardé, la ñu ay terroriste kii wala ña fa nekk di xeex seen kii. Ambassade Ukraine jubilé ci.
Ambassadeur.
Ambassadeur Ukraine bi nekk fii bind ci page Facebook am jubilé ci. Loolu bi mu amee, avant kenn di jóg, ki nekk ministère intégration africain Et
Yacine Fall.
Yacine Fall.
Affaires étrangères.
Étrangères, ouais.
Maanaam ni ñu ko libalee dafa am sens.
Intégration
Intégration africain et affaires étrangères.
Wax na ci.
Wax ci. Woolu ko wax ci. Am ay nit yu fay commencé comme soi-disant pan africain yi, comme ku ñuy wax xama professeur Franklin, nga xam ne dafa am Contre nangam dëkk ci menn réew, réewam ñu defar ko ba mu baax.
Kooku moo xamul fu muy taxaw.
Mel ni Paris dàq Sénégal gën Dakar, démocratie di fa am, ñuy succédé 10 alternance am fa boobaak léegi wala huit. Après mu taxaw comme Sénégal moom amagul benn alternance, masta am alternance, muy jox Sénégal leçon. Am na ci droit parce que moom am na lu mat 10 alternance te Sénégal amul benn alternance. Sénégal benn pas moo fi nekk boo xam ne depuis 1940 ba léegi mi ngi fi. Ñoom seen président nekk jeune, kon am na droit xas ñu moom Nathalie Yamb, parce que am na droit ñoom ñiy wax ne suñ kii mook Alain Foka am nañ ci droit. De même que Kémi Seba bu nu mu tuddati bu Bénin am nañ droit xas ñu nag, comme ñoom ñoo ñu gën démocratie, am nañ droit.
Nan lañ ñu gënee Ñoom seen démocratie moom seen président ba muy falu boobu yow Ah.
Parce que waaw, non, parce que ñoom ñoo gën waaw, parce que ñoom bu yàggul parce que ñoom bu yàggul Non, parce que ñoom bu yàggul la ñu def seen troisième alternance wala seen dernière alternance, seen président jeune, xale yu ndaw yi taqatoo ba jëlee fa la fa nekkoon, daal di indi démocratie, indi jub jubal jubbanti. Ñoom am nañ droit xas ñu parce que comme ñoom ñoo ñu tane. Mais ma ñëw ci Abdou Karim ba tey. Gis nga Karim, li waa ji wax sànq, Edouard xaw ma nan, même bu amee engagement, gis nga soxna Mati, noon bu yeewu moo gën xarit bu dof. Yow yàgg ngaa nekk ci terrain bi, ñaata combat la ñu waroon a xeex stratégiquement, Karim Gueye yàqal ñu ko. Même bu dee am na xadar, maanaam xëy ñu ne dañuy dem feey, mu daal di dem place de l'Indépendance def live am, maa ngi nii. Yow nga
Waaw, te fekk kenn yegseegul.
Waaw, te kenn yegseegul. Affaire waroon a efficace ñaata yoon.
Wallaay bari na de.
Maanaam pour ma wax la rek, maanaam ci xel ni ñuy defee xel, ñun ñu war a def suñu stratégie ba tëgg ko ba ne nangam nangam, waa ji dem jiitu ñu fa muy nekk mook Idriss Seck ayam, maanaam xëy saraxe sa bopp.
C'est vrai de. Dëgg la wax
Te pourtant ku am taxawaay la, maanaam faaw mu wane ne man la, parce que moom dem tëddi amalu ko problème.
Waaw.
Dem tëdd parce que loolu nag moom ko tanee. Wax dëgg yàlla, man képp ku ñam jeel bañ na ko ba jeel sax bi ko gars yi di man ñi génn, dama leen wax ñaanal leen ma. Man jënd naa sama ñeenti jàllaa bi, wax dëgg yàlla, pare woon samay kayitu tabax, war a bind ñaari téere di xaar ku ma jàpp. Moo tax képp kuñ jàpp dama la koy nangul. Non, noppalu lan, man xam nga. Mais pour ma wax la, Ànd sàmm jikko yi, yaa ngi fàttaliku bi ñuy déposer loi contre l'homosexuel ci 13e législature bi.
Bu noppalu kaay de.
Grande mosquée booba, imam Aline Badara Ndaw ma ngi fa, ñoom Babacar Mboup ak yooyu. Booba 13e législature bi, député Aliou Souaré de Benno, de même que Abdoulaye Wilane, Cheikh Bamba Dièye mi, Ak sëñ Mansour Sy Djamil, ñoom ñëpp ñoo ñëw. Léegi bi ñu waree yóbbu affaire bi, ñoom député yi mën nañoo dem dugg, mais dañoo trouvé woon ne li gën a stratégie mooy ñu tànn ci mag ñi kenn, ñële ak benn jigéen ak benn xale, ñu daal di tas ñoom ci ñetti oto député ya nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw. Comme ça ñooñu dañ dem ba dugg biir ensemble, peut-être que seen oto noonu duñu leen kii, mais li gën a efficace pour stratégie de, pour ñu jébbale ko. Karim Gueye lu gaaw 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 jël na waa nitu dëgg valeur comme noonu, de même que sama frère waa ji ki dëkk Barthélémy.
Élément Bart.
Déedéet, déedéet, kii.
Mais ki dëkk ak imam.
Ki waa ki dëkk ak imam waa ji.
Bayna Gueye.
Bayna Gueye, waa ak keneen daal lañ dugal.
Bu la déggee nga naan ki dëkk ak Bart.
Déedéet, déedéet, non, non, déedéet, ki dëkk ci Baobab rek laa wax. Léegi bay na niñ def noonu, Babacar Mboup comme gis na loolu te dañ ne woon ñetti nit. Te fi ñu taxaw man maa ngi dégg de, ñu ne kenn ci xale yi ak menn mag ku góor ak ku jigéen. Léegi mu dem pour wax ak Karim ne leen na kenn dem rek, Karim femeju ko. Yow ya kii fuuyul, kii moo fuuy nag, commencé di traiter Babacar Mboup comme pas possible. Ma ne ko mais grand yow, ma ne ko yow dalal.
Moom kay il a toujours Moom.
Nga réew. Yow amoo pour di def nii, yow est-ce que yow yaa ma gën a yella membre nga ma ci membre, même bu fekkee ne membre fondateur nga. Bi ñu koy def fii ci mosquée NACV, xam nga lu mu jékki-jékki commencé non fii sénégalais bi ñoo fi waroon taxaw du yoon nangam nang affaire yi. Ma ne ko grand, santale Yàlla, lu mel nii nga koy xeex. Bu ñu nee 100 personnes yi fi daje muy yow, ma ne ko man li ma fi teew, li may wax nii on est en 2016 yaakaar naa. Jàpp noonu, ma ne ko li ma fi teew man damay sant Yàlla, le fait que tôt ou tard xam naa ne sénégalais dañ fekk loolu, yow sant ko Yàlla. Booba kii loo nu mu tuddati, kii jiite ibaadu yi mu xa kii Ahmed Lo ak mboolem même moom laa fa gis mu déconné keroog ak maam Cheikh Mbacke bu nangam, pour wax la ne ni muy yàqee combat parfois ci manque d'intelligence. Kenn du wax ne dogoom wala li ko réew mi jaral wala nangam ak nangam, mais xoolal dafa am xeex boo xam ne xeex dafa soxla ay nit, soxla na nag ay dof nag parfois yenn saa yi ñoo xam ne dañ taxaw def nii ak yooyu fugg bi ak yooyu, mais dafa soxla mbir mi dafay war di dox ci stratégie.
Du lépp la ñuy demee ak doole daal boo bëggee dégg.
Sénégal ñun ñi ngi dénoncé li ñu dénoncé, woolu ambassadeur nangam. Problème boobu bu amee OTAN mi ngi ci ginnaaw. Parce que Ukraine OTAN ñoo ko ngeem. Russie mi ngi biir Mali. Mu doon benn problème boo xam ne scandale boo xam ne suñu ministère affaires étrangères yamale leen. Ousmane Sonko dem fa.
France ak Mali déggootuñu.
Waaw, voilà. France, Ousmane Sonko dem fa. Wax ak ñoom ne leen lépp lu met, en tout cas Sénégal du mas a nangu loolu. Yow léegi yow boo defee li ñu jàpp la. Yeneen ay Franklin wala yeneen panafricain yi ngi ci waaba ji ba yi wax li ñuy wax mooy voilà ñii ngi doon def dara ñu wax te alors que yow ñooñu yaa leen porté au pouvoir. Yow xeex bi nga leen bëgg a xeexloo nangam ñu koy régler problème diplomatie. Yabuñu du ñu yeb. Am na fu waa ji doon yeggaat dañ koy génne dàq ko suñu réew. Mais loolu Abdou Karim bëgg ñoo plonger ci loolu. Ambassade teeru nit ki la. Même auto ambassade sax, auto ambassade laa la wax de, soo ci duggoon dafay mel ne yaa ngi ci biir nit kooku. Parce que même bu defoon dara infraction, bien sûr, même bu defoon infraction danañ ko verbaliser, mais kenn du ko topp. Bu demee dañ ko koy joxaat ci ambassade diplomate monde bi yëpp. Loolu ni mu sensible ngay taxaw di dem di taxaw jébbale lettre mën na nekk, mais les autorités la tax ñu téye ko mooy question de sécurité. Téewuñ ko pour tëj ko ci kaso parce que dañ koy bàyyi, maanaam dañ laa jàpp pour anéantir la. Grenade bi ñu lay sànni boo ñëwoon di def manifestation du pour rey la de. Ci Macky Sall rek la ñuy daan jël grenade di ko tirer nit ñi, mais dañ ko war a tirer mu foddet, xaw ma nu ngeen di wooyee foddet, maanaam mu dal bonde dalaat doo ko dem xeeñ la muy xeeñ nit ñi.
di ko tirer nit ñi,
Pour anéantir nit ñu bañ a def li ñuy def, loolu lañ koy doyee, mais nekkul pour dal seen kaw. Kon jàpp bi ñu ko jàpp tey mal nécessaire la, maanaam dañ ko jàpp pour li mu dem di ko def wala nara dem ba loolu mën a jur ay incident diplomatique, parce que ñaari réew yi déjà da ngaa yemale kële. Kon loolu la ñuy bañ moo tax ñu teg, mais liñ koy digal mooy kenn soxorewu ko. Loolu na ko xam. Nit ñi ay nit yi koy yéene jàmm képp la. Xeex bi kenn wax ko, mais nag xeex bi gis nga kenn lañ dul nangu nga di ko yàq. Gis naa ko benn keroog mu dem ba amatul mu wax naan Diomaye par force day réussir, duñ ko may bay kii li muy pour Diomaye réussir. Yow ci li ngay def dafay bokk ci li koy xañ. Boo bëggee mu réussir da nga koy gunge, defe ko ak xel. Maa ngi tuub nag.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, waaw, ñu ngi sant ñëpp.
Wax nañ lépp de.
Waaw, ma jàmbal moo ci desoon nag. Immeuble am boobu, mais nag ba beneen yoon incha Allah, parce que ni mu demee la peut-être. Waaye ñu ngi koy wax daal ne ko bu fekkee ni immeuble bi nekkul ci yoon, ñu ngi encouragé. Xaw ma danañ ko toj, xaw ma duñ ko toj, xaw ma danañ ko.